Gaston Production, le Don King de l'arène sénégalaise, organise un autre grand choc de rêve, le choc des chocs, le choc des titans. Attention, Balla Gaye 2, le lion de Guédiawaye, Balla Gaye 2 qui donne Double Less, Balla Gaye 2 ki ne woon man xaalisu làmb la ñu ma ngente, ah mooy daje kan? Gris Bordeaux ki donn le tigre de Fass, ki donn Mbaye Guèye, ki donn Tafa Gueye, ki donn Fass fa làmb soso. Mbokk yi, loolu dinañ ci tëgg ndënd ba ndënd xar.
Waaye di ko wax ne nag, billaahi wallaahi, Sa Thiès yaa ngi doog am combat. Barki Serigne Touba Mbacke, man du ma wax lu ma gëmut. Billaahi wallaahi, Sa Thiès, barki Serigne Fallou Mbacke, yaa ngi doog am combat.
Mais amateur yi tamit loolu la ñu wax si côté Reug Reug.
Non.
Ñëpp a ngi doog am.
Billaahi, ku xam làmb, ku xam làmb laa wax de. Di nga xam ni Sa Thiès, il est meilleur champion la. Kenn weddi lu ko, ndax bu loolu champion kenn duñ bëre ak moom. Champion la hors pair. Def ci làmb ay preuve am. Mais dama ne mi ngi doog a am combat, mi ngi doog a daj dëpp gi.
Déedéet kay.
Gis nga làmb jooju. Waa Géejawaay, billaahi, bu ñu yéexee, barki Serigne Fallou Mbacké, ñun ñoo leen may fi ñuy toog.
Mais yéen dama gis
Xoolal, xaaral xaaral, combat dimanche bii rek moo lay wan ñun niñ préparé suñu combat ak Reug
Mais dama gis benn confiance bu mag bañ jëlee Reug Reug, supporter ku si mel ne benn supporter am mu nekk ba extérieur ay King Modou, ñëpp naan combat boobu ngeen doog xam kuy Reug Reug.
Wala dafa leer. Xam nga nit boo ko judduloo yar ko, xam nga boo yoree sa xalum raadum mu nekk mbote ba ni mu nekk mag, di nga xam prix bi muy jar. Loolu nag ñooy gars yi dañu fréquenté Reug Reug, xam ko, ay génération am lañ, ñun ay papaam lañ. Mais ay génération am lañ. Xam Reug Reug, yar ko, juddulu ko, gis li muy def. Boo demee ay caalaan, ay dëkku séeréer yi, di leen gërëm ñun ñëpp. Gis nañ ñu taxawoo suñu doom bi. Téye ko amee. Mu ñëwaat ci lébu ju fii, suñu bàyyi téewaat ko amee. Xam nga. Moo tax boo gisee ñu ne la combat bi, boo gisee ñu la Sa Thiès mi ngi doog am combat, dinañ ko bëriloo ba mu ŋàng.
Sa Thiès bëri loo Sa Thiès ba mu ngaan ko. Sa Thiès doom Double Less sax Balla Gaye.
Ah, bul fàtte ni nag kan mooy maami Reug Reug: Modou Kan Caaroy, Papa Kan Garaay, Alaaji Kan.
Nga ñëw si wet gi gis Père Khadim Ndiaye.
Père Khadim Ndiaye, gisaat Mor May Mar, gisaat Dabray.
Gis ñoom Baye ma ñoon.
Gis ñoom Baye Ma Ndione, ñoom Issa Pouye, ñoom Khadim Ndiaye numéro 2. Ñoo ñëpp ñëwaat, ñoom Ahmed Dem. Ak booloo bi boy booloo di ñaan Yàlla, Yàlla nañu cat seexlu.
Amiin.
Mais di la wax ni combat boobu, ñun waa Géejo, ñun waa Caaroy, di nga gis ay supporters yoo xamante ni da nga naan rii fu mu jógee.
Yéen daa mel ne yéen yaa xam te combat.
Non, dañ si combat bi sax, man dama am lu ma métti li ko tax Gaston yóbbu ko sax 2023, loolu dafa ma métti.
Lu tax mu métti la?
2022 bii, bu saison bii di ñëw lañ ko waroon def. Waaye nag xëy na ñoom ñoo ñaan loolu, ndax xëy na il faut que ñu jël seen temps, ndax Reug Reug ku ko jël moom il faut nga entraîner.
Mais loolu du
Mais kii ma gis na dem liggéey waat.
Mais kan, Sa Thiès?
Waaw, barke Sëñ Tuubaa, kii lii daanul Reug Reug lii ma gis.
Da nga jàpp ni Sa Thiès pareegul?
Non, pareegul.
Reug Reug dafa pare jamono.
Pare na, yàgg na. Barke Sëñ Tuubaa Mbàkke, pare na, pare na, yàgg na.
Mais dafa am fi ngeen téye waa ji wala?
Non, teewuñu ko fen. Ñun xam-xam la ñuy bëree ak technique. Bu bëree, dinañ ko bëreloo ba mu nelaw ci ñun, ñu jàpp ko daan. Bu xeexee nag, ñu duma ko mën a.
Mais agressivité Sa Thiès ak vitesse Sa Thiès.
Non, Sa Thiès gaaw.
Bëri Sa Thiès.
Sa Thiès gaaw.
In xëcc yo suuf la, jóg si kaw daw.
Mais Xool nga niñ bëreeg Elton.
tëb sa kaw.
Gis nga niñ bëreeg Elton. Su def loolu noonu lañ koy def. Xam nga Elton sax dañ ko wër ndomba, mais mu wàcce loxo yi. Mais dañu bëggoon bu yëkkatee loxo yi ñu budd ba ci kaw dóor ci suuf. Mais Sa Thiès moom bu wàccee loxo yi sax dañ koy yëkkati ba mu ci kaw, xool ko ba xool côté géejuwaay bi mu dëkk, ñu dóore ko noonu.
Yëkkati Sa Thiès loolu.
Non, xam nga su ma la koy wax du ngeen ko fi ne nii. Bu ñuy wax dañ ñaan affaire far la. Bu may wax dañ ñaan affaire far la, mais comme bii dee Sa Thiès yaa ngi doog am combat. Barki Sëñ Tuubaa Mbàkke, du ma wax lu ma gëmut.
Combat bi mën nga combat ñëpp ne combat bu gaaw, parce que Sa Thiès combat am du yéex.
Ay waay, Sa Thiès leen rek laa koy ñaan.
Na koy ñaan.
Bañee mu metti ci moom rek, bu arbitre sifflé rek na jébalu.
Jébalu.
Reug Reug ma daan du gàcce.
Mais Sa Thiès sama daan tamit du gàcce de.
Ñun fi ñu teg suñu bët, fi ñu teg suñu bët. Barki Sëñ Tuubaa Mbàkke, du Sa Thiès. Xëy na nag entre parenthèse la bu fi dox ci kattanu Yàlla, incha Allah. Bu fekkee li Yàlla mayewul dindiwul. Billaahi, Sa Thiès, barki Sëñ Tuubaa Mbàkke, curki cam.
Démb dama doon def live, am benn waaj dugg, Omar Top. Muy ni Sa Thiès day daw rom ko rek, Reug Reug daan.
Xam nga ne gannaaw nag yow loolu yow ni waxante dëgg sax, xam nga ne loolu bu la ko waxee, maa daan kenn Gris 2, ah maa daan kenn Elton, maa daan kenn Guy gi. Waaye xam nga ne kuy jàpp jaan doo faale jiitu waay.
Ah mais père kooku daa.
Reug Reug rek mu ñëw. Yàlla may ko jàmm, mu sotte ko suuf pir mi daw dongali. Boo xefee waa géej waay jël siñ ci mukaay ñibbi.
Te combat bi commencé ko.
Déggul ma, ñun ñu ngi ci biir combat bi. Xam nga Reug Reug lamb lay def. Reug Reug addunaam yëpp géej la ak lamb, xamul leneen, lamb ak géej. Te boo demoon léegi 4 heures nga dem Caaroy, boo yëpp a nga fa. Hey Gaston, tëgg nga combat bu ne, Mais combat bi, su ma sañoon da ngay géem a ñaan Yàlla nga yóbbu ko stade Amitié. Di nga dem ba tëj sa porte yi, nit dina jënd billet te du dugg.
Du xaj arène nationale.
Barki Sëñ Tuubaa Mbàkke, billaahi maa la wax li, tekkal téere nag. Du ma waxantu.
Mais
Nit dina jënd billet. Bu teelul dem ci làmb ju dugg. Ku 5 heures fekk ci sa kër ngay préparé naan damay xaar ba 5 heures.
Mais père, xam ngeen
Billaahi boo ñëwee làmb ju doo dugg. Waa Caare Géej Ñu ngi ñaan ci kàttanu Yàlla.
Mais père, xam ngeen adversaire bi ngeen jël?
Une heure bu ñu añee, une heure ña nga stade.
Mais xam ngeen adversaire bi ngeen am laa.
Non.
Combat bi, xam ngeen dayo bu mu am, est-ce que?
Man xam naa ko bu baax. Reug Reug ku daan bëre 40 personnes, 100 personnes ci benn ngoon, ay poids lourd. Waaye xam nga ne Sa Thiès mii du la jaaxal. Mooy li ma wax, kuy jàpp jaat doo faale jiit.
Mais Sa Thiès ndaw la ni moom nag, père.
Non, Sa Thiès lii ma gis nii, bu yóbboo mu liggéeyaat.
Loo gis si
Lii ma état bii ma gis sax fii ba 2023, 2023 mënatu fi liggéey liggéey. Xam naa ñuy bu ñaanoon ñu yóbbu ko 2024 mu am dara. Mais 2023 bi gàtt na ci moom.
Mais loolu lu tax nga wax loolu?
Dama la ko wax rek, gàtt na ci moom.
Père, Sa Thiès ñëpp nangu ni Sa Thiès xale bu am doole, li muy ànd day nangu entraîné.
Waaw, day nangu entraîné.
Ñëpp loolu lañ gis de, sa ndaanaan la de.
Waaw, xaaral rek ma woon la, dama am lu ma lay wan rek. Werantu xan tekki tubay, Olof Njaay dane golo ci ndigg lañ koy yeew.
Déedéet kay.
Waaw, xam nga golo gu ñuy yeew ci baat mosoo ko gis fenn.
Dafa am ku ngeen yeew si ndigg.
Waay.
Kan ngeen yeew? Mais père, foo jëlee photo Sa Thiès yi?
Kii du Sa Thiès de.
Non, Reug Reug, dama jum.
Voilà, sama doom la. Kii kan la?
Mais Reug Reug mi, macha Allah, père.
Déet, neel kaar nag, neel kaar.
Mais moo tax ma ne macha Allah.
Neel kaar, neel kaar ba pare.
Kaar, macha Allah.
Waaw koy, waaw, mais li loo gis?
Macha Allah, mi ngi si état. Mais photo yi rek mu koy envoyé après.
Yàlla nañu Yàlla lafal Yàlla nañu Yàlla lafal cat.
Gars yi gis ko. Mais photo yi rek mu koy envoyé.
Barki Sëñ Tuubaa moo la maa ngi wax nag ñu yaakaar damay kaf. Billaahi Sa Thiès, tey ngay doog a xam ne yaa ngi doog a bëreeg le king.
Mais mënoo ko fi doon king nag, père.
Non, mooy king.
Non, père, doon ko king.
Ñaata combat la am Reug Reug? Ñaata combat? Dama ne man amateur yi laay wax, dama ne ku teelu la jënd billet ba 4 heures fekk la ci yoon wi wala 5 heures, billaahi boo ñëwee doo am place. Booy li ma dégg ñuy wax fi ay 52 car xaw ma 40 52 car xaw ma 60 150 car xaw ma lan. Ñi war a jógee Baasul, ñi war a jógee Fimela.
Baasul amul borom.
Ñi war a jógee fépp.
Père, Baasul.
Reug Reug ñoo ko ngem, ñoo ko yor.
Baasul de si.
Mu doog a ñëw caare fii ci ay waajuram. Xam nga ay caalaan, ay caalaan, xam nga ay caalaan ñun ñëpp, ah, rawatina caare yi géej gi, mobilisation ñëpp.
Mais Baasul si Yaxya Jóob
Cey Yàlla, cey Gaston daal, Yàlla na la Yàlla defal jàmm rek.
Amiin.
Billaahi bu ma sañoon sax Gaston nga jox ñu beneen avance.
Lu tax?
Waaw, mu boole ñu ci Balla Gaye.
Non, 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 père, père ngay wax waay.
Déet, ñun ay commando lañ. Ñun de fañ jëm ragaluñ ko. Dañu xam ni champion pour nga doon ko, il faut nga doon ay champion.
Mais balaa ngaa dem si général bi, jaar si li yéen naay colonel yi.
Mais damay xool su Reug Reug su jógee ci Sa Thiès sax, kan la war a jël?
Kon ngeen jàpp ne ngeen jógee si Sa Thiès ni.
Waaw, léegi man loolu sama analyse foofu la ne ci kàttanu Yàlla. Fan bu ñu jógee ci Sa Thiès, ci kan lañ war a dem? Kan mooy ñamee jël suñu avance? Damaa bëgg nag yéen champion yi ngeen feeñ. Ngeen ne su ngeen jógee ci Sa Thiès jox leen ma, soxla naa leen. Kenn du ko wax, dégg ko kuy laaj Reug Reug de. Ba làmb ci sosoo ba léegi gisoo ko kuy laaj Reug Reug.
Mais Franc mi leen laaj.
Franc ñaata yoon lañ ko daan?
Mais la bëre bëre dóor bi.
Waaw, yow tamit.
Franc amagu si defet.
Waaw, mais ñun ñaata yoon lañ ko daan laa? Franc Waaw, Franc dañ ko daan ay final, final, final.
Mais Mbapat daan ngeen.
Franc nag moog Reug Reug, ña ma wax la moog Reug Reug ak Serigne Ndiaye ak Franc. Ñaar ñooñu bu yeboo làmb ji bàyyi leen xel.
Sa Thiès sax.
Waaw. Ñoo non, dama ne mbëri mbapat yi, ñi nga xam ci mbapat bi lañ nekkoon, duggaat ci arène bi, bu yeboo làmb ji bàyyi leen xel. Mais Franc moom na defaat tuuti preuve ba ci kanam, ndax daana ko fi koo xamante ni war nañoo mën a jël ñun quoi. Dama ne ku daan Elton, ah, Elton bëri na ak Tapha Tine, ku daan Elton bëri guy gi, ah, ñu ne daat nga daan guy gi. Mais wax dëgg Yàlla, xam nga ne looy nañ wax dëgg, looy doy Franc. Ñun koy Modou Lo la ñuy wax.
Ah.
Waaw.
Reug Reug Modou Lo.
Ay ay, bu combat boobu taxawoon.
Mais père, yéen de.
Ay, bu combat boobu taxawoon kon caaro yi tàccu leen te xam ne am ngeen roi. Barke Serigne Touba Mbacké, li may wax fu leer laa ko teg. Ay champion ñooñu, ay ndaanaan yi fadd kudd fadd, ay ndaanaan lañ, da nga leen di nangul seeni champion. Xoolal Modou Lo ci âge bi mu am ak taille bi mu am, jël roi di nga xam ne kii ngàcce nga la ma, il est le meilleur. Mais nag ay le meilleur ngi doog a ñëw de. Xam nga Xam waaw, xam nga dafa am le roi ak la empereur.
bu bees.
Kii nag mooy la empereur. Reug Reug.
Reug Reug mooy l'empereur.
L'empereur lañ laa ko tuddee.
Mais père, man Sa Thiès ngeen jël yombal combat bi.
Non, yombaluñ ko. Billaahi wallaahi, dama ne la.
Sa Thiès ku ko gis xam ne Sa Thiès c'est un grand.
Non, li ma gis korog maa ngi moom ñoo dend nii ak Gaston moom. Gaston dox suñu diggante, waaw. Mu di ma bàyyi xel rek. Xam naa sax yàq naa mbirum ndax koro booy géej waay ña ngi ma doon xool rek, xam naa dañ yaakaar ne Man Gaston jour boobu sax laa ko yëg, Gaston moom ko yëgal ma ñëw. Xam nga, mais dañu yaakaar ne ko sama koñ bi mu pare. Billaahi wallaahi tallaahi, Yàlla rek ma tiim, bi Sa Thiès 100 mètres yi affaire bi tasee, ay 100 mètres la daw pour yéeg ci otoom.
Ah mais c'est normal tamit.
Kon xam nga ni kon kooku pression dugg na ci moom ba pare. Pression dugg na ci moom.
Mais
Ñun nag ña nga ca Dubaay di liggéey, dinañ julli si.
Mais yaa ngi imaginer Sa Thiès simmeeku dongali si digg géew ba yëkkat supporter.
Mais xam nga tey man li ma xam Kaay ma wax la leen nag li ma xam ci làmb yëpp. Xam ko ci làmb di évoluer loolu ci làmb. Su doon ci football la, FIFA dañ may jël dugal ma biir FIFA, daggal ma salaire. Barki Sëñ Tuubaa Mbàkke, man ñaari mbër rek su ma yóbboo sama mbër, su dongalee kee dongale rek, dinaa xool fi dooleem ne ak résistance bi moom ci ni muy doxee.
Kon mën nañ xaar gis leneen jour combat bu Sa Thiès dongalee rek nga daw wax ak Reug Reug.
Non, am na leneen lu ñuy indi lu bees.
Imagine arbitre tëb préfet, Sa Thiès samp jaaga di ko Reug Reug kañ rent.
Kan ci?
Sa Thiès.
Barki du ko def.
Lu tax?
Du ko def, dama xam du ko def. Su arbitre ne fër mu jàkkaarloo Reug Reug, dina xalaat neneen nu mu négocier combat bi, pas pour mu xeex.
Sa Thiès bëreem yëpp combat am day xeex.
Non, man Combat yëpp day tibb suuf daw ñëw jël ci la. Combat bi nag dimbale ñu, bul boo tibbee suuf rek ñu ngi sa kaw, barki Sëñ Tuubaa Mbàkke.
Dañ ko may musigi.
Non, dañ ko dul may dara. Xam nga moom mooy wax naan ay waa ji neen bu ñu dawee romb ñu. Ah xo gis nga guy gi cabax lañ ko de, dënn lañ ko dóor rek wéeru ko. Gis nga, non, gis ngeen. Nañ waxante dëgg.
Mais loolu mais guy yi champion la, macha Allah. Mais bii seen morom ndaw, xale bu toll yéen génération ngeen.
Sa Thiès moom ak Reug Reug.
Mais yéen a bokk génération.
Waaw, moom ak Reug Reug. Reug Reug barki démb la takk jabar. Sa Thiès kañ 2000 lan la takk, 2000 lan, 2015 la takk jabar.
Ah mais loolu def di nga gis ndaw bu teel a am soxna.
Waaw, 2015.
Loolu day teel a def responsable.
Te daa teel a njaboot. Ñun moom wax dëgg Yàlla moom na jébbalu rek, na jébbalu rek, waaw. Daa na jébbalu rek.
Mais teel a njaboot gi des daal jeune rek doon teel a doon responsable rek.
Ma ne ko booy bii. Billaahi wallaahi Gaston, man maa ngi wax bàyyiwu leen ci xel. Mais lamb ji maa ngi wax amateur bu ci kàttanu Yàlla, Yàlla na ñëpp kenn bañ a manqué.
Amiin.
Yàlla may ñuy fekk ak tal ba ci promoteur bi ko tëgg. Mais lamb ji moom da nga fa gis supporter yu caaro yoo xamante ni ba nga juddoo ba tey mosoo leen a gis. Sol ay siire, sol ay baladerie.
Est-ce que indi gaal yi teg si?
Lépp ay gaal ak lépp loo gis, ay joow ak lépp di nga ko fa gis. Ndax sax damay ñaan sax combat bi bu ñu indi joow, ndax lamb la. Tem nga indi joow ñu yaakaar ni sax arme la, te ñun fair play la ñu xamee.
Dëgg la.
Buñ sànni mbuusu ndox, buñ def dara, supporter leen nag ba mu saf. Bu leen sànni benn mbër mbuusu ndox.
Ñaari mbër yi samp jaaga si.
Waaw, samp leen supporter ba mu saf, ndax ki ngeen yóbbu mat mbër mu mat a yóbbu la, mu du leen rusloo mukk. Bu ngeen sampee seeni supporter ba mu saf, ñu jàpp Sa Thiès, bu xeexee ñu duma ko, su bëree ñu jàpp ko daal.
Ni nga ko waxee dafa yomb nag.
Non, lu leer laa koy, lu leer laay teg, lu leer laa lay wax. Ma wax la.
Père, chinois yi dañoo saxal si dëkk bi de.
Léegi ma wax la leen. Tey man Xaadim, xam nga dañ ñaan faar am na. Sa Thiès bu daanee Reug Reug ma lekk xaj. Xam nga xaj dafa lekk ci jullit, lekk na ko ci le daganul jullit di ko lekk.
Non père, non.
Bu Sa Thiès daanee Reug Reug ma lekk xaj. Barke Sëñ Tuubaa Mbàkke.
Père, lii du ma ko dugal.
Dugalal, dugalal. Waxoon naa ko ci guy gi. Gars yi naa ma faar am na. Fu leer laa ko teg.
Mais père, booy dañuy yóbbuwaate vaar léegi.
Kenn du ma, kenn musuma yóbbu faar nag. Ndax li may wax ci kattanu Yàlla fu leer laa ko teg. Rax ci doole sax bu kiiwee ma lekk mbaam xuux. Waxuma sax mbaam xuux, mbaam sëf. Xam nga am Xaadim du ko lekk. Loolu jullit la.
Père, yaa ngi défier chinois yi de.
Non, défier ma chinois yi. Laahi, malgré que sa mag am na combat de, waaye boo tëddee tee nelawatoo de. Dégg naa sax, maa ngi dégg ci yow nag seen encadrement bu mag bi ki leen di jàppale, sama doom baay bi Aziz. Dégg naa sax da koy waaj a jël yóbbu këram pour mu dallu foofu.
Aziz Ndiaye, Aziz Ale.
Aziz Ale maa ngi koy nuyu. Suñu waay la, mais Aziz nelawatu.
Ah.
Billaahi nelaw ay Aziz, Aziz kay dégg naa moom, xam Aziz société bi mu yor ñu ngi koy ñaanal jàmm. Mais dégg naa fan yi sax une semaine ngi xëyut.
Du tax xëyut?
Ah, combat bi, ñaari combat pression yi moom. Ñu ne déeta nga war a bëri Gris Bordeaux, ñu ne déeta waaye nga dalaat ci Reug Reug. Ah Aziz, maa ngi lay nuyu, waaye yaag bàyyi su ngeen indee kaala yu weex, ñu indi kaala yu weex rek.
Badou Ale Dia day ñëw de ay Ibrahima.
Waaw, dégg Lu ñu indi ci kaala yu weex, seen kaala yooyu, xam ngeen ay kaala yu 2 mètres ngeen indi, mais ñun kaala yu 10 mètres la ñuy indi. Barke Sëñ Tuubaa Mbàkke.
Ndoxu géej gi fees fa del.
Laa ilaha, saf fa sap, waag meeg yëpp ci biir, buuj yeeg, war-waraan yeeg, tuufa yeeg, sipax yeeg, crevette yeeg yëpp ci biir. Yow fi nu nii caaro yi de jëluñu, waxuñu à part Reug Reug, dañu bëgg a téye làmb ji à main.
Te li ñu koy may mooy liggéey, pas ay xeex wala dem siis, déedéet. Ñun ci biir géew bi la ñuy xeexe. Booy wax nandi tey dëgg, ñëwal caari géej. Ñun làmb mësta am bañ damm siis, kenn mësuñu koo dégg, mësul am, ndax dañu wóolu suñu bopp. Boo yaa ngi fii di entraîner. Man dama ci wax ku ci am combat sax entraîné, damay ñaan Yàlla na nga daanu, ndax dama bëgg ñuy entraîner, xam valeur entraînement mooy lan. Di ñaanal Gaston Mbengue, di la ñaanal yow.
Amiin.
Di wax Yàlla nañu Yàlla defal jàmm. Mais billaahi, kuy jàpp jaan doo faale jiit. Ak bàkk bu bees bi ñu indi bi, xam naa ni buñ jullee ba pare, Reug Reug dana moon sax bu ma ko wax, mais man yéen dinaa leen ko may. Liñ war a tuddee Sa Thiès ci jour ba, liñ koy bàkke.
Après Tabaski.
Waaw, loolu boo ko bàkkee, génn làmb ji rek lay bëgg. Xam nga ñoom am na rawaan yoo xam boo ko bàkkee ci ñoom, nit am na rawaan boo xam boo ko tuddee bàkk ko, dootul xamante lu muy def.
Day pressionné.
Laa ilaaha illa, affaire baa ngi fii de, barke Serigne Touba.
Mag jar naa bàyyi si réew.
Caare géej gii.
Mais ni ngeen fii amee mag, noonu la géej amee.
Non, caare géej. Sama baat ca kaw, ñëpp dañ maa delloo njukkal. Waaw.
Dëgg la.
Lu ma la wax rek am na fu ma ko teg.
Mais lii di jaarang ci wetam de.
Non, liiru moom gis nga ko, kañ nga dégg mu wax? Kañ nga gëj a dégg mu wax? Dafa tiit fi mu ne nii. Kañ nga gëj a dégg mu wax?
Mais liiru jaan di tiit.
Koro gis naa ma publier kii wu Reug Reug, mu dem publier jabaru Sa Thiès. Xam nga Sa Thiès moom ak Reug Reug. Jabaru Sa Thiès moom ak jabaru Reug Reug kay. Kii xale la ak mag, ay mag bokkuñ.
Déedéet kay.
Ah, Reug Reug, Sa Thiès mag la de, li nga ko gis nii. Laa ila.
Non, Sa Thiès du mag de.
Sa Thiès Sa Thiès am na 41 ans.
xale la. Non, sa kan?
Sa Thiès.
Kon Balla Gaye ñaar la am.
Wala kay ki la mu dugg ci 50 ans. Xam nga jugement yi nag day.
Non, non, non.
Grand li bu doon FIFA dina bëri bëri.
Non.
Dina bëri bëri mbëri yu révisé de. Ak a bëri jugement lamb ji seet, da ngay gis ponkal mu dem ba am sikkim, am moustache, ñu yàlla ay 25 ans. Lamb ji daal.
Mais Sa Thiès ak Reug Reug ay génération la.
Xam nga nag lamb Xam nga lamb, communication bu rafet moo koy doxal. Ku ci nekk am nga droit kañ sa mbër. Xam nga, kañ sa mbër, indil ko, indil xadar beneen mbër mi. Mais lamb ji du ay li may wax ni du waxantu.
Maa ngi nii ak Père Khadim Ndiaye, neen da nga tiit jamono ji. Neen da nga tiit instant waxatu leen dara yéen waa Guédiawaye. Yaa ngi nii en direct sur Gaston Production. Waaw, liiru.
Waaw.
Père Khadim a ngi nii de, nee na waxatoo dara da nga
May ma wax la, dama ne la liiru.
Waaw.
Man maa ne Reug Reug. Barki su ko Sa Thiès daane, ma lekk xaj. Waxoon naa la ko ci guy gi, nga weddi ko.
Ma ne kon di nga lekk xaj laa.
Waaw, dégg lu ma la, barki Serigne Touba Mbacke, billaahi.
Ma ne la kon di nga lekk xaj.
Waaw, yow fi ne nii, yow kañ nga gëj a wax?
Damaa toogul rek, damaa toogul rek, dama tukki woon.
Tukki foo demoon yow? Barki démb ñu ramassé nga naan damaa tukki, doo bàyyi sa wax. Yow gis nga sëñ yi ngay def nga war a bàyyi. Xam nga ñun di dañoo ramassé woon, ñoom Aziz Ndiaye la jëli, ñun xam nañ lépp. Waaw yow.
Yow xam nga ko ñuy ramasse ramasse ramasse.
Combat bi du ci wax de.
Ah, mooy ramasse.
Laaj ko.
Nee na ñemoo wax ci combat bi.
Comme man ko suñu ko combat.
Dafa tiit, dafa tiit. Gris Bordeaux ñu ñëw, Gris Bordeaux ñu ñëw, sama xarit, sama doomu ndey Gris Bordeaux, le président de tous les Gris Bordeaux, Eumeu Sène, samay xarit, sama le président de tous les lutteurs en activité.
Yéen ñaar ñëpp ci pot.
Yaa ngi tooñ nag de.
Yéen ñaar ñëpp ci pot.
Yaa ngi yow bari Balla Gaye dafa am lu mu amel waa Guédiawaye.
May la.
Billahi.
Yéen ñaar ñëpp.
Non, fan yii dama ànd ak Amath dem yóbbu ko dindi Gris Bordeaux. 3 heures laa ko fekk, dañuy dem ñun 3 heures lañu egg dindi, mais fekk nañ Gris Bordeaux yeeg 5 10 tours avant ñuy ñëw.
Déedéet kay.
Ñaq tey xib état bi ma gis ci Gris mosuma ko gis.
Mais liiru.
Yéen ñaar ñëpp ci pot.
Non, Gris Bordeaux baax.
Yéen ñaar ñëpp.
Ak Eumeu Sène, sama doomu ndey. Dégg naa Eumeu Sène a koy jàppale sax ci contact yi.
Njuuma noo sant mën a wele.
Nga ni?
Njuuma noo sant mën a wele.
Waaw, loolu bu ma sant, waaw.
Liñ fi yegg Gris Bordeaux yëpp.
Waaw.
Tey ngay taxaw di wax lii.
Lan laa yekk Gris Bordeaux? Ay Gris, Yàlla la tiim de, sa digganteeg Yàlla. Yow lan laa ma si yekk Gris Bordeaux?
Yow nga ne Gris day coos ak yi baaxul.
Dégg ay Gris, tey la àjjuma, Yàlla la tiim de.
Ah, yaa.
Man fan laa la ma waxee Gris day coos? Man maa la ko wax. Yow yaa ma ko wax korog Demba Diop, yaa ne ma kii Balla da koy daan ndax day coos. Yow yaa ma ko wax.
Yow may la. Yow daal.
Yow gis nga yow Gris Bordeaux, man amuleen ak man bés, man sama bés ak yéen 2023 la. Lijjanti leen seen Gris Bordeaux bii.
Waaw.
Waaw.
Loolu dégg ko lijjanti.
Waaw, ndax Gris mii ma gis. Billahi, ah, Gris mii ma gis day, man moo ma ko wax keroog laa fekk kër Ama Sène mu toog, ñu yëkkati xaalis bëri moo ko Ama Sène di jox ma.
Yow jàppoo ko noonu rek, yow ku lay jox rek jàppoo ko noonu. Yow jàppoo ko noonu rek, ku lay jox rek.
Ah. Waaw, wuy ma, Xam nga Balla dama ko yërëm.
Loo koy yërëm?
Barki dem ci la jógee ci Bombardier dalaat ci Gris Bordeaux ah.
Oh, yërëmal sa bopp.
Man nan laa yërëme saa bopp?
Yërëmal sa bopp.
Yow da ngaa tiit de, wóor na ma ne ay gàllaaj nga wuti. Ñun xam nañ lépp, yaa ngi Guinée Bissau.
Xaw ma de, yow de sa yoon nekk fu ma ne.
Wax doo wax fi nga ne de, barki Serigne Touba doo wax fi nga ne.
Loo ko xam de.
Man ma booy nañ ma romb nga aéroport, jël oto, jël fol foofu. Man leen kii États-Unis la jóge bu yàggul. Ñun xam na ni yaa ngi Guinée. Ndax combat bi sànni tàccu, combat bi sànni tàccu la ci yéen.
Waaw, baax na.
Waaw, combat bi cey Gris Bordeaux, cey Gris Bordeaux, cey Gris Bordeaux, Gris Bordeaux bu waa sañ sa ñëw rek tuus. Baram bukki ah nga ni.
Li nga wax gëmoo ko sax.
Lu tax gëwma ko?
Parce que sëñ Bamba li nga wax.
Yow xam nga seytaane nga, boo taxawee ne man maa ne Gris Bordeaux day cuus, yow waxoo dëgg, barke Sëñ Tuubaa waxoo dëgg.
Léegi yaa ma ko wax, yaa ne ma tànk yi baaxul. Yaa ma ko wax. Yaa ma ko wax.
Sa diggante ak Yàlla.
Leneen.
Sa di yow nga
Dimbali waay, yow toogal foofu rek.
Seytaane bi nga doon.
Sa yoon nekku ci.
Seytaane nga yow.
Waaw, merci, yaa ma gën a nekk saytaane téeméer yoon.
Mais Lirou, Lirou, xam naa vidéo génne di nga seetaan ma, dinañ fa ñëw seet si la. Incha Allah naa la woo après.
Bu vidéo bi génnee.
Waaw.
Combat bi ma combat Sa Thiès maag Lirou Diane la.
Yéen a def spécial.
Comme waaw, combat Khadim Ndiaye Lirou Diane la.
Ah.
Barki Sëñ Tuubaa Mbàkke.
Gaston su bëggee.
Waaw.
Su bëggee laa wax de.
Waaw.
Avant Sa Thiès ak Reug Reug. Ma jàpp ko moom, du ma ko daan ba pare, Sa Thiès ñëw jàpp Reug Reug, du ma ko daan.
Barki Serigne Touba Mbàkke waxoo dëgg.
Ay ca bisimilah.
Billaahi kon ngeen am ñaari defet, barki Serigne Fallou Mbàkke ak àjjuma ji, billaahi wallaahi tallaahi ak li ma ci Serigne Touba Yàlla bu ma ko am, kon ngeen yóbbu ñaari defet. Waaw.
Loo nga yaakaar rek.
Waaw. Waaw, baax na, lu dul dëgg du yàgg. Gaston ngi lay dégg, nañ dem.
Waaw, baax na.
Ah, mais mën nañ jàpp ni kon combat boobu léegi mu taxaw de, Liiru Xaadim Ndiaye.
Barki Serigne Touba Mbàkke dama koy rey.
Da ngay rey Liiru.
Billaahi dama koy rey, barki Serigne Touba Mbàkke dóor mun a këpp.
Kenn yow dimbali ma, doo rey kenn.
Barki Serigne Touba Mbàkke dóor mun a këpp. Yow billaahi li yow li nga ma yekk lépp maag sama rak, sama doom Reug Reug di ma la xiife xamoo ko sax, barki Serigne Touba Mbàkke. Dama la ni Reug Reug xiife, ni Reug Reug xiife Sa Thiès, noonu laa la xiife yow.
Man tamit ni ma la xiifee yow.
Doo wax Sa Thiès de, doo ci boole Sa da ngaa tiit, daa tiit, daa tiit.
Mais père, Liiru du mbër mi ñuy
Mais tuddul Sa Thiès, dafa tiit, laaj ko.
Billaahi di nga lekk xaj yow.
Barke Serigne Fallou Mbacke, léegi damay wax. Boole naa ci xaj ak mbaam, mbaam sëf.
Kon de di nga lekk xaj, di nga lekk mbaam.
Barke Serigne yow yàgg nga ko lekk. Doo demee États-Unis, barke wax nañ ma lépp.
Waaw, baax na, man fi ne dama nekk fi damay wax ak kii waaw.
Waaw Liiru, après daa la woo incha Allah. Mais père, wax dëgg Yàlla tey moom kontaan nañ trop, ñoo ne nga dalal ñu, waxtaan ñu waxtaan bu neex, dugg si làmb yi yëpp.
Nga tamit Gaston Production maa ngi ciy doog a wax. Te moom suñu père la. Dafa yokk làmb mais yàqul. Kon rafet na boo ñëwee. Ma dalal la ñu toog waxtaan.
Dëgg la.
Ndax lii suñu alal la quoi. Mbër yi rek ñoo ko moom. Gaston buy def lii pour lu développer làmb rek ci lay dox. Xam nga. Kon franchement tey boo ñëwee fii, yoon la ma dalal la ñu waxtaan. Kafre génne.
Non, loolu faaw ñu seede ko parce que démb naar daf la woo rek ngeen ko amul benn Far Yàlla nga am dese si diggante
problème. Waaw, loolu mooy àdduna. bi sama yaay ji gaañu yaa ngang jóg. Mooy kër gii la. Waaw, kon nga gis nga baas baa ngi nii ci kaw. Kon nga xam ne àdduna lii rek lañ ci am. Ñun ñëpp père suñu père la. Man dama ne Pa Abdou Fall mooy suma xarit àdduna ak alaxira, mais père Gaston day suñu père boo xamante ni maanaam li ñuy ngeen ñu baal ma ci wax du hypocrite. Gaston lu mu la bëgg a wax da koy wax, maa ngi moom a yem.
Dëgg la.
Xam nga su pare pare na ci. Xam nga ba pare nekk di développer làmb. Xam nga kon kooku duñ mën lu dul ñaanal ko, jàppale ko, Yàlla defal ko jàmm quoi.
Amiin amiin, kontaan nañ bu baax di gërëm waa Caaro gi yëpp.
Jërëjëf.
Di ñaan Yàlla aussi Sénégal Yàlla na fi jàmm yàgg am. Di jëm combat yi ñu digbal mi Balla Gaye 2 Gris Bordeaux le 7 août incha Allah. Dimanche le 26 tamit Petit ak LP production c'est Ada Fass ak Coly Faye 2.
Coly Faye 2 di ko ñaanal Yàlla may ko ndam. Ñu war a bëre.
Waaw, yi am
di ñaan Yàlla defal leen jàmm, Coly Faye Yàlla may ko ndam ndax moom laa maay indi, maa ko indi suba.
Yaa ko indi ba booba kon incha Allah. Ñi ñaan Yàlla ñoom ñaan ñëpp Yàlla defal leen jàmm, que le meilleur gagne. Di sant bu baax di gërëm a naar mi ma àndaloon tey fii si Thiaroye. Di sant aussi di gërëm supporteru Reug Reug yëpp, supporteru Thiaroye yi ak amateur lamb yëpp. Di si mel ni waa diaspora bi ñëpp nga xam dañuy suivre lamb.
Ñooñu moom dañ leen di ñaanal Yàlla rek. Yàlla defal leen jàmm. Diaspora bi ñu nekk Europe, États-Unis, Afrique, ñoom ñëpp. Yàlla leen Yàlla defal jàmm ndax ñoom ay amateur lamb moo leen di wéttali quoi. Kon tey bu Gaston defee lii, wax dëgg Yàlla ànd ceeg Sponsor bu mag bi. Sant Yàlla la quoi. Kon Gaston, Yàlla na ko fi Yàlla jàggal daal.
Père, xam naa dañ def sa benn spécial live Instagram, man ak yow, comme ça waa diaspora mi la bëgg a gis.
Gis, waaw.
Ñuy bëgg a waxtaan.
Ndax loolu dañ ma koy laaj nag chaque jour. Waaw, loolu pare may naa la ko yow, heure boo bëggee rek.
Incha Allah.
Nga ñëw ñu def benn Instagram.
Incha Allah.
Ñu won leen ni diaspora bi am naa fay nit, am naa fay soppe.
Dëgg la.
Yàlla leen Yàlla defal jàmm.
Amin, amin. Kon mbokk yi, loolu la woon tey, ñu waxtaan ak Père Khadim, mu dalal ñu dalal bu rafet, waxtaan ñu làmb, waxtaan lépp. Kon gars yi, ñu ñaan jàmm Sénégal, yàlla na fi Yàlla def jàmm. Di gërëm baax encore une fois équipe Gaston Productions bi yëpp, di gërëm Naar mi nga xam ne chaque instant, chaque jour pas bu boobu war day am contenu ah.
Mooy coordonné affaire yi.
Waaw, vraiment muy noonu daal. Di ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu jàmm, liggéey bi li ñu si ut yëpp Yàlla defal ñu.
Mooy coordonné ba pare yor caméra bi.
Waaw, yor caméra, gis nga, muy nit ku baax aussi quoi, ku wàcce boppam, di ànd ak ñun di liggéey liggéey bi rafet. Di gërëm équipe bi yëpp ah, Gaston Productions, ku si mel ni Mor, ñoom Penn, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar. Di ziar sama gars yi waa Instagram bi, ku si mel ni Serigne Diour ah, ñoom ñëpp gars yi, Cheikh Nassi maa ngi koy bëggee bu baax. Di bëggee Laybar doomu Pikine, gars yëpp maa leen di bëggee. Matar Niass maa ngi koy bëggee, Mohamed Boy, gars yëpp, Jaw Fara, Jaw Faram Boy Ñaa, kooku maa ngi koy bëggee bu baax a baax a baax, Jaw Fara quoi. Di gërëm, bëggee aussi Sa Touba, waa ju baax, bu baax, ñu koy bëggee bu baax.
waaw,
Kon gars yi, jàmm xewal, à la prochaine incha Allah, jaa ngeen jëf.
Gaston Productions présente.
Gaston Productions, le Don King de l'arène sénégalaise, organise un autre grand choc de rêve, le choc des chocs, le choc des titans. Attention, Balla Gaye 2, le lion de Guédiawaye, Balla Gaye 2 qui donne Double Less, Balla Gaye 2 ki ne woon man xaalisu làmb la ñu ma ngente, ah mooy daje kan? Gris Bordeaux ki donn le tigre de Fass, ki donn Mbaye Guèye, ki donn Tafa Gueye, ki donn Fass.